Soxna si, tey nag bala ñoo dugg ci waxtaan yi, ñaari kuñ fi invité dinañ la laaj actualité. Actualité bi nag daanaka ñaar képp la, mooy bëgg nañ la laaj ci xale yooyu ñu fekk ñu faat leen ci barab, dindi seen ay bët, kenn ki leen dindi ay bëtam. Beneen bi mooy Habib Sy, kenn la ci ñi jege Ousmane Sonko bañ parrainé ko 13 députés, mais depuis que ñu wax ni Ousmane Sonko choisir na ko wala waa Pastef pare nañ pour jàppale ko, ba léegi ñu ngi ko commencé génneel ay dossier am. Loolu laaj bi mooy su fekkee am nga ci xalaat, ndax nekkul kon ni ci réew mi ku pare pour doon yaakaaru avenir u Pastef rek ñu pare gor say tànk, ndax ñu ngi koy génneel ay dossiers yoo xam ne nañ il faut mu dem leeral ko ndax amoon na fi ay coowal oto.
Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla, même bu dul loolu sax loolu lay nuru. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla xalaat biñ ci am daal du sori nag, waaye wax dëgg Yàlla neexul ba neexul, waaye mel na ne képp koo xam ne dangay jóg pour dem taxawal Pastef rek ñu commencé gor say tànk. Waaw, ndax loolu lañ gis daal.
D'accord.
Même bu dul loolu tam moom lay nuru daal.
Moom lay nuru.
Waaw, loolu nag moom sama kii du si bëri ndax daanaka du ma si xóot daal.
Aywa, xale yi nga gis ñu faat leen fële, kenn ki ñu dindi ay bëtam, ñu bari itam di ko jiiñ fétiche, ñenn ñi naan mbiru de parents yi ñoo daw responsabilité, teewatuñu xale yi parce que dañu leen bàyyi, surtout Touba gi nga xam ni fa nga dëkk ma dëkk fa. Bu bëccëgee yaay tëddu nañ ci néeg yi, dàq xale yi dem leen foy, ñu ngi leen di saay-saay ci tabax yi, ñu ngi leen di saay-saay ci oto yi, di leen faat, di leen rey. Ndax du responsabilité boo xam ne ay parents ñoo ko daw bala ñoo wax kii jàpp xale yi di rey?
Waaw, loolu tamit ci responsabilité parents yi moom mi ngi ci bu baax a baax. Ndax comme ni nga ko waxee rek, lu mel ne soxna yi, xam nga góor ñi moom amuñu jot, dañuy liggéey. Léegi jigéen ñi ñu bàyyi si kër gi, ñoom ñoo war a toppatoo njaboot gi, di leen saytu ba xam ci lan la ñu nekk. Képp koo xam ne gisoo sa doom, nga fexee gëstu ba xam sa doom jooju fan la nekk ca teel, balaa nga ciy am lu la naqari. Waaye jigéen ñi moom ñu ci bari duñ ko def, saa buñ rawatina waxtu wu ñu añee ba noppi.
Waaw.
Dañuy bëgg a dàq seen doom mu dem fooyi. Ñu mën a tëdd di nelaw. Te loolu tamit xale bi mën na cee jële loraange joo xam ne yow yaay ji wax dëgg Yàlla ak.
Waaw, Touba moom dañoo bëgg nelaw yu bëccëg.
Du ko neex, waaw.
Dégg naa yéen bu ngeen xasee nelaw ba bëgg a sees ak sëñ bi, da ngeen dàq xale yëpp.
Dañuy dàq xale yi ne ko demal, demal nga foowe.
Waaw.
Te bu demee yow doo xam fa muy jëm fan la. Waaw, loolu tamit lu jar a bàyyi xel la.
D'accord.
Waaw, jar na sax yow bu fekkente da ngay nelaw, nga woo sa doom, tëral ko sa wet, moom tamit mu nelaw, moo gën.
Mu bañ laa sori.
Waaw, mu bañ laa sori daal.
Ok.
Moo gën ñu koy ñuy dàq xale yi te duñ xam ci lan la ñuy nekk. Bu ko defee nag bu musiba amee tamit ngay nekk di yuuxu, fekk yaa ko teg sa bopp.
D'accord. Mi ngi noonu, jërëjëf soxna Faat Bintou Lo. Bëgg naa nag wax ji gën a dëgër. Waaw, wax ji la gën a dëgër. Waaw, xam nga gars yi da nga leen a lancé défi boo xam ni bëggumaa jël défaite, parce que tey saa njóogu bi mu ñëwee bi ma nee ko soxnaa ñëw, dégg nga moom mu ni lii baax na ci parité. Damaa bëgg nag yi fi gën a dëgër, bu ko defee gars yi xam ni doo seen moroom. Léegi nag ban taalif ngay njëkkee, incha allah ñu ubbee ko waxtaan ak nu mu tudd?
Waaw, li xam naa damay jàllale bayit yi nga xam ne dama ko defoon ci waa solution rek, nga xam ne guddul, bi may ñëw ci yoon wi rek laa ko bind.
Ci boutique solution?
Ci seen équipe bi.
Ah, groupe solution.
Groupe bi, waaw.
Ayca, bismillah.
Waaw, bariwul, luy toll si ñetti bayit la rek. Ma ne jaaraama solution, jaaraama solution, sukkuran danañ ko wax ca kaw. Mbir mi ngeen ñu defal sant, mbir mi ngeen ñu defal, mbir mi ngeen ñu defal sant ci li war sant, mbir mi ngeen ñu defal sant ci li war nit ku ne. Jaaraama solution, sukkuran danañ ko wax ca kaw. Mbir mu ngeen ñu defal sant leen ci day lu war ku ne. Kër gi xew jamono, waa ju bëgg a xam li xew ñëwal. Maa ngi woo kulluhum, góor la ak jigéen, mag ak gone. Seen équipe bi dañoo boole dégg xam-xàmme xereñ. Daw si leen abonné, mbir mi fii la, fii la yëf yi ne. Seen équipe bi dañoo boole dégg xam-xàmme xereñ. Daw si leen abonné, mbir mi fii la, fii la yëf yi ne. Daw si leen abonné, mbir mi fii la, fii la yëf yi ne. Ñu jéggalu bu baax si.
Macha allah, lii bi ngay ñëw ci yoon yi nga ko def?
Waaw, bi may ñëw si yoon wi laa ko def, waaw.
Tabarkàlla, am na solo, jërëjëf. Kon yàlla na Yàlla fay la ci loolu le. Macha allah, yaa man Baye Assane Mesere, ndax boo ko taalif la woon lii 10 at la koy taalif.